Aïcha, bàyyi sànni xeer yi. Tey dafa xaw a tàng. Xam nga dama pata, dama am peau grasse, donc li may ñàkk dafa bëri.
Wàññil graisse bi.
Dinaa ko wàññi, dinaa ko wàññi ndax kiné bi nee na ma wàññi ko, dem dinaa ko wàññi.
Ñu dem xool li gën a fës ci buzz tey.
Aïcha, ñu dem ci buzz du jour. Aïcha, tey dañuy waxtaanee ñaari ponc rek ak benn xorom bu ndaw pour la fin. Dañuy doore rek ci ki nga xamante ni mooy Awa Balde, ginnaaw ba nga xamante ni rek mu ngi def ay révélation ci Snapchat am, di xam le ni dafa am ñu ko yoreel xaalis, waaye it ci biir yore xaalis boobu noonu ñoom fayuñu ko, waaye dafa mel ni daf see am tamit ay jafe-jafe, ndax ginnaaw ba mu defee postam boobu noonu, gis nañ réplique yu bëri daal di ci am, mais ñu bëri daal di koy jëlaat, daal di koy posté waat pour rek encourager ko, apporter ko seen soutien. Ñi ëpp si ñooñu nag nekk ay jigéen comme moom, ndax ñu bëri si ñoom li ñu firndeel mooy fii ci Sénégal nekk fi jigéen dafa metti, da ngay liggéey di daan sa doole, ay góor ñëw di jël sa alal ba pare teg si di la jaay doole, di la ko bañ a fay. Mu jur polémique bu bëri un peu sur la toile. Li gën a am anguille sous roche mooy ni que ba tey révélé gul ana kan wala ñan ñoo ko amel xaalis bañ ko fay. Li leer ba wóor, dem na ba jël li nga xamante ni mooy bodyguard jamono bi, ndax elle craint pour sa sécurité. Waaye it mu am lu jot a feeñ ci miir bi démb ci guddi. Boo xoolee kii di Ketchup daal di koy envoyé, adressé benn message moom tamit à travers son Snapchat, daal di koy ne: Awa Balde, wax ma ñan ñoo la amel xaalis, bu ko defee ma genre mu dox ci médiation, ñu fay ko xaalisam. Waaye daf ko ne: jox ma ay preuve, man lépp lu may dugg day leer. Il a trop insisté ci côté boobu, jox ma ay preuve ndax lépp lu may dugg day leer. Moom Awa Balde nag tontuwaat na ko, nee na ko: man guerre bi mën naa ko guerre sama bopp, j'ai commencé toute seule, mën naa lijjanti sama bopp sama problème. Ketchup génn ci, parce que lii du problème boo xamante ni mën nga ko gérer. Ñi ma amel xaalis say patron lañu, say xarit lañu. Alors là day commencer joxe ay indices peut-être ci ñi ko amel xaalis, parce que Ketchup, bu ñu xoolee, influenceur la, te li muy ànd ak ay célébrité, lu ci mel ni ay chanteur wala ay homme d'affaires, bari na. Donc réponse bi ni mel bu ñëwee, gars yi dañuy déjà commencer def rapprochement, di xool kan la war a mën a nekk, parce que quoi qu'on puisse dire, ñun ñëpp xam nañ ñan ñoo gën a jege Ketchup fii ci Sénégal. Vas-y.
Mais donc man sama problème mooy ku moom nee na problème la mën na ko guerre, kon lu mu ci doon wax publiquement?
Waaw, c'est juste pour dire aux gens que nit ki da ko yoreel xaalis di koy
Menaces yi moo
Alors bu fekkente nit a ngi ciy intervenir, mën na ci noppi kay, kon moom tam bu mu ko wax publiquement, na ko denc ci waxandeem.
Il faut nga déglu baax li ma la wax. Dama la ne menace dafa am ci biir coow li.
Waaw.
Menace dafa am ci biir coow li.
Dañ ko menacé, dañ ko leb ba pare menacé ko.
Menace dafa am ci biir coow li ba mu dem ba ut li nga xamante ni mooy bodyguard.
C'est des menaces de mort, c'est des messages qu'on lui a adressés via son snap, ne ko dinaa rey sa.
Voilà, donc.
Te Ketchup moom dafa bëggoon pour médiation am.
Waa, Ketchup dafa bëgg médiation am. Xam nga problème bi lan la? Tey moom mën na trouver ni que bëggul mu def médiation, parce que nit ki daf ko amel xaalisam, daf ko war a fay. Nit ñi xëy na waruñ ci dox.
Effectivement.
Parce que normalement noonu la war a demee. Léegi moom li tax mu exposé ko mooy comme dañ ko menacé, peut-être dafa bëgg prendre en témoin peut-être le peuple sénégalais pour à l'avenir lu ko dal wala lu ko jot mu xam ni dañ ko doon menacé, parce que dafa doon fayeeku xaalisam, dafa doon lijjanti li nga xam ne mooy xaalisam.
Parce que nit
Dem na ba ci ay Voilà, dem na ba ci ay propos mu ne bu eggee France dina dem ci benn émission bu mag bu ñuy wax Touche pas à ma poste pour def benn intervention, parce que dem na ba naan dama am ay contact yu bëri, dama am ay connaissances, donc man duma jël xaalis di ko gérer, awma xaalis, mais am naa loo xamante nit am na xaalis te amu ko.
Fay.
Donc coow li instant bi loolu la foofu la xaw a yem daal. Li leer ba wóor, xamaguñu ñan wala kan moo ko amel xaalis, mais Ketchup bi mu intervenir rek moom xamal na ko ni say patron lañu, say xarit lañu, donc indice am na ba pare.
Et aussi Et aussi ñu leeral ni que du xaalis bu jóge ci jaayum terrain la, parce que daf ko jaay terrain kooku te koo fay xaalisam. Te comme ni nga ko waxee, fan la problème bi di posé wu? Sénégalais def la, nga nekk sénégalaise, nga nekk ci teeru sénégalaise, donc pourquoi ne pas régler le problème ici? Nga ne da ngay bàyyi ba nga dem France nga defee ko foofu. Pourquoi? Nee na fu mu dem, les procureurs, les avocats, les hommes de médias wala keneen ak keneen, maanaam ku fi am doole ci dëkk bi, fu mu dem boole ñu ne ko kooku duñ ko laal, donc kooku dafa am daraja ci dëkk bi, dafa am baat ci dëkk bi. Il faut que ça cesse.
Il faut que ça cesse ko dafa am Et après yow aw ma baat, mais moom dama ko jaay sama terrain, bu amel ma xaalis, il n'a qu'à me payer.
Intimidation.
Te bu nekkee indice yi wane ni que c'est lui, donc Samba Alaar la, parce que on le voit fii nii ci dëkk bi muy def du n'importe quoi, di jël ay xaalis di koy maye, di wane ni am naa li, am naa li, am naa li. Donc bu nekkee amel nga ko si wàllum terrain, il n'a qu'à payer. Te Awa dem na ba ne dem na ba France jël yaayam, wax passe ko téléphone le gars Ne ko wax ko mu fay ma sama xaalis ngir Yàlla.
Téléphone, si, si.
Yaay ne ko sama doom, fayal sama doom xaalis. Nu mu ko tontu, à la limite il a insulté la maman de Awa Balde. Mu dem ba si papam, papam jógee ñaata ñëw Dakar, mu woo ko téléphone, le gars a refait la même chose. Donc pourquoi di intimider, pourquoi di néewal doole jigéen? Amel nga ma sama xaalis, jaay naa la terrain li ngay may télé bi ëpp terrain, fay ma sama xaalis.
Waaw, loo leen ñuy wax kan la? Yéen dafa mel ni ngeen di waxee ni xam
Waaw, xam nga tey mën naa am.
Waaw, wax leen kan la.
Mën naa am gis-gis wala aperçu. Aïcha, non non, xaaral, daal di ne man xëy na kii laa jàpp ni moom la.
Rose, sa gis-gis.
Sama gis-gis du yem ci lu dul yem fi nga xamante ni borom problème bi fa la yemale problème bi. C'est à elle de dire publiquement diw moom amel, mais c'est pas à moi, parce que mën naa ko def, la personne va porter plainte contre moi et là il faut que ma jox ay preuve ne li tax ma jiñ ko loolu. Donc man tamit damay xam fi may lem ci sama liggéey.
Xam nga Babacar, c'est quoi le problème? Bu ñu sonal ndeyu mbill gi muy Awa Balde, dans son post sur Snapchat, écoute, dans son post, elle n'a pas révélé le nom.
Non.
Donc Bi di révéler le nom.
Donc du man maa koy def. Du man maa koy def.
Non, insisté wu ma pour mu nekk tur kese. Ma question, elle est très claire. Fekkee déglu nga ma, dama ne moom dafa ne dañ ko ameel xaalis, ki ko ameel xaalis na ko ko fay, mais waxul nit ñi publiquement kan la. Donc moom buy wax loolu, c'est pour trouver une solution, n'est-ce pas?
Moom li tax mu fësal ko mooy menaces yi mu ci
Waaw, léegi bu fekkoon menacé kese moo ko ci intéressé, kon dina wax ne man kat dafa am ñu may menacé te nangam ak nangam ak nangam. Bu fekkente ni nii Ketchup moom ci boppam génn na pour wax ko ne carrément na ko wax kan ak kan la. Kon je pense très bien que ni te moom sax dem na ba jàpp ne Ketchup jege na ñooñu. Kon kay war na mën a nekk beneen alternative pour que solution war a mën a juddu ci sama gis-gis bu gàtt. Mais est-ce que aussi tey que moom pour day mel ni ne benn côté am na leneen loo xamante ni moo ko gën a yitteel, mooy wàllum defante. Parce que bu ñu demee ba ci cité waat que ne day dem ba au niveau de l'extérieur pour defaat fa beneen.
Parce que fii bu fi jooyee kenn faalewu ko.
Waaw, mais ba léegi n'empêche teewul Sénégal solution war na mën a juddu. Bu fekkente ni waxtaan naag yaayam, waxtaan naag kooku, papaam waxtaan naag kooku, solution mënul judd. Kon peut-être que na jëm a essayer. Bu dee ne moom li ko yitteel lenn kese la mooy ñu fay ko xaalisam. Pourquoi pas essayer avec une médiation ak Ketchup?
Babacar, dégguloo de, Ketchup moo gën a ndaw rien na procureur.
Waaw, waaw, loolu lañ jàpp.
des avocats, des hommes forts yu nekk Sénégal. Dem na si ñoom, ñu ne ko duñ ci wax ndax kooku borom doole la. Xanaa yi doo dégg. Donc c'est pas Ketchup de régler ce
Xam nga tey Et puis Aïcha, man pour wax ji fi ma ko déggee mooy tey kaawu Awa Balde la ñuy waxtaanee, mais du kaawu xaalis kase wala kaawu bien kase, mais dañuy gis fii ci Sénégal nit am jara daraja di jaay doole koo xamante ni amul daraja, ci loo xamante ni des fois da ngay xam ne tegu ko fenn, mais juste que parce que soit dafa am xaalis, soit c'est un influenceur, soit dafa jege nguur gi, donc soit mais léegi nous sommes dans quel pays?
Dañoo déggante.
Nous sommes dans quel Sénégal? La justice pour ñëpp la fi nekkal, donc nul n'est au-dessus de la loi. Bu fekkee ne daf ko tooñ, daf ko ameel, dañoo war a def yoon pour mu jox ko xaalisam. Et puis encore jigéen la muy daan dooleem, donc na ko fay xaalisam.
Nañ xaar fii ak ay fan moom comme version moo génn.
Te ndeysaan dama koy yërëm.
Ñu xaar yeneen version yi ba xam lu muy
Pourquoi? Dama koy yërëm. Ku xam Awa xam ko ci social, ku xam Awa xam ko si nekk nit koo xamante ni comme ni mu ko waxee, bu ko neexoon tey ñu koy joxoñ borom milliardaires yi fii wala borom immeuble yi fii wala borom boutique yi mag yi, mais elle n'a pas voulu wala bëggul peut-être xaalis bu yombee noonu. Mu ngi liggéey di daan dooleem, donc jigéen la ngir
Atte bor moom.
Mère de famille, soutien de famille.
Atte bor moom fay. Nit ki moom soo ko lebee fayal.
En fait man bi ma gisee surtout benn sa boo xam ne ba muy dem di nekk, en fait mën na la topp psychologiquement, nekk ci taxi di ñibbi naan xool leen ma lu ma dal, c'est lui lu ma dal moom, parce que elle reçoit des menaces yoo xamante ne elle est traumatisée, elle est traumatisée.
Atte bor daal fay, amul ay nii la
Ngir Yàlla fay leen ko xaalisam, ay waay fay leen ko xaalisam. Sénégal moom te man li ma jaaxal Sénégal, borom alal yi duñ fay bor. Duñ fay bor, duñ fay bor.
C'est les plus endettés en général.
Mais c'est grave.
Bien sûr.
C'est grave.
Foofu moom
Non, non, Yàlla baax na. Awa bu nekkee daal comme ni ñu koy waxee tamit, problème bi noonu la demee, on est de tout cœur avec toi parce que ay jigéen lañ kon yow, waaw.
D'accord, ayca ñuy waxtaanee deuxième buzz bi gannaaw bi nga xamante ni rek kii di Gabriel Kane dafa def benn post ci Facebook am, ci page Facebook am, doon dénoncer benn fait boo xamante ni mu ngi xewee foofu ci Thiès, diggante Thiès ak fi nga xamante ni mooy Xombol.
Fu ne ngay dugg yow.
Donc benn responsable politique bu nekk foofu ci APR, ñu koy woowee Souleymane Ciss, moom nag nekkoon na sax conseiller municipal Ci commune bu Thiès foofu noonu, laata mu ne woon dafa démissionné en mars passé, su ma juumul. Moom dafa takk benn xale bu jigéen boo xamante ni elle est de Khombole, ay atam mu ngi toll ci 18 ans. Ba mu ko takkee nag, mu yóbbu ko nuit de noces. Bi mu consommé ba pare, mu yóbbu xale bu jigéen bi kër sëram, jël sër bi jox ko sëram, après jël tax jëlal xale bu jigéen bi taxi, renvoyé ko fi nga xamante ni mooy Xombol, daal di koy répudier sous prétexte que la fille, elle n'était pas vierge. Donc mu dem répudier ko, delloo xale bi jigéen bi ci famille. Donc question yi posé wu fii tamit bëri na boo xoolee commentaire yi, parce que déjà à la base jigéen la toroxal. Mu ñëw tuuti si rinkum bi nga andi woon sànq, mooy ni que takk na ko, même si elle n'est pas vierge, est-ce que avec la manière war na ko defee noonu, delloo ko famille noonu rek, ne delloo naa leen seen doom parce qu'elle n'est pas vierge? Beneen bi mooy moom dafa xamle ni xale bu jigéen bi, elle n'est pas vierge. Xale bu jigéen bi, ba mu eggee seen kër, ay jooy la fa eggee ak mettit, ndax nee na xale bu góor bi, bi mu ko jëlee, elle était vierge, mais dafa jël sër bi yóbbu ko kër sëram bi nekk Thiès, doog ko delloo Xombol. Donc sëram bi mu dem yóbbul sër bi, lan lay def ak sëru jàmbur? Parce que on est africain, ñu ñëpp xam nañ li nekk ci ndaw, li nekk ci sër boo xamante ni seet da cee tëdd, parce que jigéen buy sëy sax dañ lay naan fonk ko, wala bu amee jafe-jafe génn ko et tout. Donc moom la concernée, si elle dit que elle était vierge, que dafa jël sër bi yóbbu ko kër sëram, bàyyi ko fa, doog ko delloo Xombol, ñu famem problème bi jaaxal leen, ñu yóbbu xale bu jigéen bi ci waa kër docteur, ñu saytu ko ne kii, elle vient d'être déviergée yàggul. Donc moom certificat médical bi dafa démentir li nga xamante ni moom la wax ci xale bu jigéen bi, mooy ku góor ki. Léegi leneen li ci topp mooy waa kër ku jigéen ki contacté waat nañ ko, coow am ci, mu woo leen di leen menacer. Moom Souleymane Ciss, mu woo leen di leen menacer. Donc boobax léegi si coow loolu lañ nekk. Mariage bi tey la am une semaine. Xam nga kon loolu yàggul. Tey la mariage bi am une semaine. Léegi famille xale bu jigéen bi, li ñuy wax mooy moom jamono bi bokk na si ñi nga xamante ni ñu ngi samp ndënd pour jël mairie bi nga xamante ni mooy bu Thiès Est. Donc est-ce que du ay tegtal yoo xamante ni maa mën yi dañ ko jox pour mu def ko pour li nga xamante ni moom la ñu dëgmal muy élection yi ñu jëm? Parce que nag ci wàllum élection, bu ñu buñ duñ ko weddi ni que les hommes politiques, tout le temps dañ leen di dut baaraam ci ñaawte fi ni mel ni que des fois dañuy dem ba def yenn sacrifice yi ay yenn. Ah, parce que moom gel bi moom, elle persiste qu'elle était vierge. Dem nañ, def nañ certificat médical, confirmé nañ ni que kii, elle a été déviergée il y a pas longtemps. Donc moom sër boobu, li tax mu dem jox ko sëram, sëru jàmbur la, li tax mu dem jox ko sëram ak fen yi ci lal, bu dee li mu wax demeewut noonu ne xale bu jigéen bi vierge, delloo ko këram, joxu ko sër ñee daal, sër bi la ñu bëgg xam fan la ko dugal ak lan la ciy def.
Moom de, bu dee pour samp ndënd, ndënd li xam na ndax coow li nee na kur ko si coow li nee na kur te jëlagul.
Mais attends, mais yow si sëru jàmbur ngay sampee ndënd. C'est que des fois, comme Rose li mu wax, on dit pas que c'est vrai ou pas, mais Sénégal dañoo am ay affaires yoo xamante ni nañ ko génnee suñu bopp yi. Naka ngay demee tey nit normal nga dem si maaman rek mu ne la indil deretu kaña, looy doyee deretu kaña ba ko yóbbu ci maaman? Pourquoi? Waxuma la nag deretu nit. Non mais vraiment, vraiment.
En tout cas jur na polémique bu bëri, ah, parce que histoire bi vraiment, man bi ma ko yëgee dafa ma choqué. Ma ne non, lii du ma ci wax parce que dafa sensible. Mais au niveau de Khombole, am na ku ma fa xam, ma woo ko, elle m'a répété la même chose. Mu ne ma foo yëgee coow li? Ma ne ko dama ko gis ci Facebook bi, ci page ki nga xamante ni moom mooy Gabriel Kane. Mu ne ma si si, c'est vrai, jox ma ci yeneen détails yoo xam ne sax amaana ko mënuma ci egg parce que peut-être ça peut me porter préjudice. Comme moom fii la yem, man tamit fii laa mën yem pour détailler, juste pour me protéger encore. Léegi beneen bi mooy moom Gabriel Kane, ci fin wu cri de cœur am, mu ngi dénoncer ni que dañuy utiliser tout le temps jigéen ci yenn ñaawteef yi te du mujj fenn. Wante kii di président de la République dafa war a xam ni que kii di Souleymane Faye bi nga xamante ni dañ ko bëgg a investir ci Thiès Est moo def ñaaw Ciss, pardon, Souleymane Ciss, dañ ko dafa def ñaawteef bi ci benn jigéen boo xamante ni ay atam mu ngi toll ci 18 ans. Léegi nag mu daal di koy poser une question ne ko: Sa Majesté, Monsieur le Président, nous attendons de voir votre posture d'ami, votre posture d'ami. Donc mu andiwaat encore ay këlëb këlëb ci bopp nit yi, maanaam mooy li ñu fi doon wax démb ak suñu gan bi rek. Il faut ñu xool aussi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy bëgg a teg des fois pour ñu ñuy Jiite.
Bakkanam bu rëy bi ne Aïcha Thiam ki la bakkan doon ñu goro lañ ma doon woowe, waaye moom it de xanaa dàmb goro la. En tout cas nekk na loo xamante ni la fille avant tout nañ ko suturaal. Bu ñu dévoiler moom mooy kan Babacar, bu ñu dévoiler kanamam, te aussi nañ ko topp psychologiquement. Nañ ko wutal psychiatre, nañ ko wutal psychiatre topp ko, parce que tey bu nekkee c'est vrai elle était vierge, bu nekkee c'est vrai elle était vierge, nga jël nit ki dévierge ko, dévierge ni mu méttee ba pare le lendemain nga dàq ko, dàq bi tegul nga jël sëram nëbb ko. Donc loolu yëpp ci benn nit.
Ba pare tuumaal ko.
Mu ngi noonu.
Parce que Khombole boo xoolee c'est pas.
Donc loolu yëpp ci benn nit. Tey mënoon na am famille boo xamante duñ ko gëm, day dem ñu ne ko sa jëkkër lu wax dëgg la, ndax fi ko xam famille sénégalaise xam da ngay dem sax ne sama jëkkër daf maa tooñ, daf may door, dama nga toog nga sëy, duñ la gëm. Donc bu nekkoon amoon na famille boo xamante ne gëmuñu ko ni que elle a été vierge, wala beneen chose bi mooy li mun na ko yàqal viol, comme ni ñu koy waxee Khombole dañoo nekk dëkk boo xamante ni benn wax bu ndaw day yàq, way lay doon way ba sa askan ku la bëgg a takkati ëllëg moo kooku nga xam ne dañu koo takkoon lendemain ñu fase ko fajar parce que fekk ñoon si moom ndaw. Donc ban famille mooy amati fit bàyyi doomam bu góor dem takk la? Loolu yëpp psychologiquement avec la fille ce sera vraiment quelque chose de dur. Nañ ko topp psychologiquement. Et man li may ñaan ñoo Gabriel Kane et consort bu ñu mës a dévoiler le visage de la fille quand même pour rek sàmm ko.
Si turam sax bind na ko, man maa si jaarul rek, mais je pense que li nga wax dëgg la, il faut que ñu nëbb li nga xamante ni mooy xar kanamam, mais aussi ñu jàppale ko, que justice soit faite. Bu fekkee dañ ko tooñ, yoon dal ci kaw ki nga xamante ni mooy Souleymane, parce que tey nit ki amul lu dul dignité, et je pense que loolu mën na ko soulager un peu, et puis aussi mu xaw a fay li nga xamante ni mooy rumeur yi nga xam ne mu koy dund Instant bi na génnee Na génnee sër.
Te lu mën am rek na génnee sër. sër. Sort le sër ñu xooli ci kaw war na Yàlla naa.
Balaa ma eggali buzz bi, Aïcha, balaa ma eggali buzz bi, man tamit je prends le peuple sénégalais en témoin. Maa fi andi ñaari buzz yoo xamante ni ñaar yëpp ci ay menaces la de mort. Man ma ñëw tegaat ko fii. Man tamit sama vie maa ngi leen koy dénk, maa ngi leen koy dénk. Ah dëgg la, maa ngi leen koy dénk, sama vie maa ngi leen koy dénk, parce que balaa may commencer léegi kenn si ñoom ci benn ci buzz yi du ma joxe leeral bu leer, mais mu ma doon woo léegi, ma ne ko damay direct, mënu ma jël, mu insister, ma ne ko damay direct, mënu ma jël, bindal, mu ne ma du ma bind, li ñuy wax du waxu bind. Ma ne ko su ma paree dinaa la woo. Yaa ngi dégg?
Bu ma ca waxal say wax te xool aji.
Yaa ngi dégg? Te boobu bësaguma.
Waaw, yow boo demee garaal man dama am ma fi bàyyi.
Donc ñu jël ñu dugg ci troisième point.
Dañ naan rib rose, dañ naan ay waay xool leen doom ji, yow garaawul, yow rek waxal.
Maam kii baaxul, kii baaxul.
Rib na ndeysaan moom da daan def buzz waaye bu doon ndeysaan xool leen doom.
Man daal loo mënti dal tamit, je prends le peuple sénégalais en témoin. Léegi ñu daal di daaneel ci troisième point bi, muy anniversaire doomu Wally Seck yi nga xamante ni kenn si ñoom dafa touché les Sénégalais démb, ginnaaw ba nga xamante ni avec beaucoup d'émotion la daal di rek recevoir li nga xamante ni mooy cadeau yi ko papam doon jox. Ñu leen di souhaiter un joyeux anniversaire, muy Ndella ak Mouhamed. Ñoom ñaar ñoo doon féetandoo seen anniversaire démb. Lii yëpp di wane ni rek xale du fàtte, waaye boo amee tout tànk dee ko bégal, et puis dee ko jox souvenir yoo xamante ni ëllëg ci biir bés bu koy xalaat rek mu gën la nawloo, waaye it mu gën la jox cër, voilà.
Doom ni ñuy wax waajur sàmm la. Te doom en fait dañoo nekk jamono boo xamante ni comme maam ni mu ko waxee, sàcc bi bëri na, tentation bi bëri na, jaayam drogue bi bëri na. Xamal ko loo xamante ni mettre ko dans des conditions yoo xam ne du mës a ñee moroomam, parce que un enfant de 10 ans ou 11 ans nga jëli di chaîne en diamant nga may ko ko, donc du mës a dem jëli diamant di koy sàcc, waxuma la ak sax përëm, waxuma la ak or. Donc teel nga ko xamal, c'est quelque chose à saluer et on lui souhaite un très bon anniversaire, wala ñoom ñëpp ñu ngi leen di souhaiter un bon anniversaire, Ndella et Mohamed.
Merci Aïcha, loolu laa andi woon tey ci buzz.
Donc mu ngi noonu, buzz yi amoon na solo te yàgg say menace na ngeen dem ba caaka njaay. Donc balaa ñuy dem defi.